Ba léegi cérémonie de lancement la ñu wax. Ba léegi ñun waa Bamba TV ñoo ngi toog ak sëñ Maam As Lo, di nekk boroom xam-xam bu ñëpp ràññee si yoonu murit bi. Sëñ Maam As, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana al huda bada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli di, rawatina bokki taalibe yi ak mboolem ñi siifur internet, rawatina seenu télé bu am solo bi di Bamba TV. Bokk yi, ñuy amati mbégte lool, mel ne dañoo namoon tam seenu télé bu mel nii. Nu teew fi nag en tant que ndongali Maam As Lo, di yëngu ci waxtaani Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, waaye nag teewal fi sëriñam di sëriñ Mouhamadul Basir Lo ibnu sëriñ Hamdi Lo ibnu sëriñ Mor Absa Lo. Cheikh Mouhamadul Amin, Yàlla dogal nu bokk wasila bu amee lu mel nii, nu bàyyi ko ca Ndakaaru la ñuy xat-xat, ndax jamono ji jëpp ba ci suba ci midi war na noo dajeek sëñ Alxaaji Mbàkke yu fay am ak moom ay jataay, ndax soxna maam Jaara moom sëñ Muntaxa mi yor liggéeyu Poroxaan ji, nun ndongolu xeebu li ñooy jëwriñam ca Ndakaaru. Ba tax na bi Seex Mouhamadul Amin waree inauguré ëttu yëgle gu am solo gi, nu ne mboolem li nu jàppoon lépp dañ koy bàyyi teew fi, waaye nag teewal fi sunu sëriñ, sëriñ Basiru Lo, am ci Cheikh Mamadou Lamine nag yaakaar joo xam ne yal na ko Yàlla mottali. Nu santati nag sunu borom bu baax, ndax jëmm ji nga xam ne moo jóg léegi, noo bokk fu ñu féete parcelle, xamante dippi mën naa ne 15 at, mu sëriñ Saalihu Sàmb. Nu bokk lépp, bokk fu ñu dëkk, di daje ci daara yi, muy boroom xam-xam di jàmbaar, ñuy ñaan Yàlla yokk xam-xamam ak yokk wéram. Ñëw na ñaari yoon njaareem seet si ma, muy sunu wëllëre, yal na Yàlla gën koo dëgëral. Xam naa dañuy nuyoo rek ba nga agsi waat.
Jërëjëf maam sëñ Maam As, kàddu yi rafetlu noonu ko, macha Allah. Nuyoo bi tamit am na solo te matale. Comme ni nga ko waxee rek, da nga fee teew ci sa teewaayu sëriñ. Est-ce que yomb na ci jamono ji ñu toll, ndaw lu jóg ngir liggéey Sëriñ Touba ba ka nekk kilifam ràññee ko?
Laaj nga laaj bu am solo, waaye di laaj boo xam ne taalibe yépp war nañ koo bàyyiwaat xel. Nekk ci yoon wi di liggéey ba sa sëriñ ràññee la, ngay taxawal lu mel nii, nga xam ne bu ko fekkoon Sénégal moom sëriñ Basiru nun lay àndal teew. Yàlla dogal nekku fi, mu yabal nu ak Baye Seex ak sëñ Seex, sëñ Ndaam an. Kon li may li sëñ Mouhamadul Amin du lenn lu dul jaar ci yoon wa sëriñ Tuubaa xàlloon, te muy sifaatu saadiqin muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xaw faxtiraar. La ko ko may mooy teg tànkam ci yoon wa sëriñ Tuubaa rëddoon, te mooy yoonu murid. Sëriñ Tuubaa tënk ko ci ñeenti tomb rek: dëggal ci sopp sëriñ bi, fu ndigal la rote nga jëfe ko, te ngay bàyyi gaaral te bañ a tànnal sa bopp. Te it day yoon, dama koy faral di wax ne murid bu ne war naa fexe ba sëriñam ràññeeku, waaye màggal ba màggal du yoon. Kon sëñ Mouhamadul Amin li ko may li mu am, mel na ne jege ne ab sëriñam, mel na ne mi ngi koy nemmiku, waaye mel na ne mi ngi def li war digganteem ak sëriñam, ndax tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Kon Cheikh Mouhamadul Amin li mu am, dañuy ñaan Yàlla def ko muy njiglaayam. Yombut, ñu bari bëgg nañ ko. Sab sëriñ ràññee la, sab sëriñ di la bàyyi xel ba nga taxawal lu mel nii, mu woo ak njabootam yabal leen fa ne nu ngeen mën a def na ngeen fa teew. Da caa mujj yegg ne ma sëñ Seex ñoom bu nu yeewi koy yow donte da nga fay fanaan, na nga taxawu ndigal li. Ndigal nag caay bi la maam si Ibrahima Fall moo ko wax. Moo tax Ndakaaru li muy sori sori yëguñu soraay bi ñuy ñëw, bànneex lan doon yëg ngir lan? Benn ki nu yebal di sunu wasila, waaye ñaareel bi li tax nu jóg muy Bamba TV. Foofu xam naa dana nu fa ñëw am ci tuuti luñ ci leeral.
Jëf sëñ Maam As, kàddu yi rafet na lool, macha Allah. Ndaw lu taxaw ci liggéey Serigne Touba rek yombul, waxantuma laa nag ndaw lu dem ba sëriñam ràññee ko.
Yàlla na taxawaay ba yokk ci kanam sëriñam, sëriñam tamit yàgg koo taxaw bu baax a baax ak ñun ñi fi nekk yépp, macha Allah. Sëñ Maam As, mu mel ni studio bi sëñ Muntaxa Mbàkke lañ ko tuddee, mooy premier studio boo xam ne tudde nañ ko sëñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa ci jàmbaar gi, sëriñ Muntaxa ci taxawu jullit yi la ñuy wax, duñ ne murid yi. Bu waa Bamba TV jógee ngir tuddee ko seen studio, studio sëriñ Mouhamadou Muntaxa Mbàkke, loolu noonu ban taxawaay moom la sëriñ bi def bañ tuddee ko studio bi, ak lan la ñu gis ci sëriñ bi ba tuddee ko loolu?
Soxna si day tudd nga jëmm joo xam ne àddina bépp ko naw. Nun Dakar la nu nekk di yëngu ci wàllu waxtaan. Ku dut taalibe wax na ma ba tàyyi cofeel gi maam ci sëriñ Mouhamadou Mountakha, ku dut ab taalibe. Kon la ko waral mooy fa mu teg tànkam. Sëriñ Mouhamadou Mountakha nag day tiitaru lislam, waaye day ndamal lislam. Kon lu ñu ko tudde tey, képp kuñ ko tudde dégg nga jikko yi ñu wax ne danga koy jël ci ki sa turandoo. Te xam nga day sëriñ Mouhamadou Mountakha mën na noo wax ci moom lu bari, waxuma doomam ji ñu àndal, waaye sëñ Mouhamadou Mountakha danoo yàgg am ci moom cofeel, yàgg na lool nuy toog ci ay jataayam. Waaye buñ ci tànnoon benn rek ak kër gii ngeen ubbi ak ni ko sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yittewoo, danaa leen ci laalal dara. Sëriñ Touba dafa yàgg ñaan boroomam muy université boo xam ne, école boo xam ne dañu fay jànge, waaye di ko ko tabaxale ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. École bi, université bi, ku ne xam na ne sëñ Abdoul Ahad Mbacké moo ko doon tàmbali ay jamonoom la, borom màggal gi ñu dëkkmal ginnaaw suba. Waaye école bi ñi ngi ko tàmbalee ci xilaafam muy bil Mustafa li bana xuddoosu madrasatan biha yasulul asa wal jaxlu wal kabadu. Loolu nag li ko waral, yàgg ngeen a dégg mu dajale boroom xam-xam yi, di leen bernde, di leen teral, di jëkkal, di jël aw ñaqam di leen ko jox. Moom nag Serigne Touba dafa mel ne da koo dencoon, tey képp ku ko fi nekkal da yëbbu ci yow. Moom nag moo waxal boppam ne borom Touba ñëwu ci kenn, moom sëñ Mouhamadou Mountakha. Kon buñ ko tuddee studio bii nga xam ne yaakaar naa ne lépp lu fi jaar ni al Mountakha filtré woo, nga xam ne ni Muxtaar nekk turu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ni Moustapha nekk turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, al Mountakha nag dafa gën a doy waar, mooy ki ñu tànn filtré ko ci dara ci ayib jegewu ko, moom sëñ Mouhamadou Mountakha. Kon buñ ko ko tuddee day àndaat ak xel mu dal, waaye nag dolli yaakaar ji nga xam ne Bamba TV ak ñi ciy liggéey ak ka ko moom ak taalibe yi ciy seetaan ak ñi ci am yéene yi dugal seenu ñax, ñoom ñëpp rek yal na nu bokk maase di dund li sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké doon wax ne day gën di neex rek ba aljana. Xam nañ ci yaakaar.
Tas ci Bamba TV yaakaar ji mu am ci Serigne Mountakha ak gëm gi ñu ko gëm, wóolu bi ñu ko wóoloo ak yaakaar gi ñu ko yaakaar, Yàlla bu mu tas ci studio bi nga xam ne tuddee nañ ko ko, Yàlla na tur wuyu borom. Soxna ay sax kon ñu bàyyee la ak sëñ Maam As, bu fekkee am na ay kàddu yoo xam ne bëgg nga koo laaj.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Aïcha, ginnaaw bu la sante bu baax, tey sant ak a dalal sunu gan gi sëriñ Maam As, macha Allah, di am mbégte lool tamit ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fii, muy kàddu yi am solo lool jëmee ko ci biir liggéey bi nga xam ne moom lañ taxawal muy Bamba TV. Kon mu nekk loo xam ne kàddu yi am solo la, te it di seede ci sëriñ Mouhamad Lamine suñu jëwriñu daara ji, ay kàddu yu am solo lool yoo xam ne wax dëgg Yàlla même bu ko waxutoon moom ci làmmiñam ñu dégg ko itam, sëñ Mouhamad jëflante na ñun jëf joo xam ne loolu moom ku nekk teg na ci sa bët, benn muy bëgg gi ak nangu gi ak yéene ji nga xam ne am na ko ci yoonu murit, ba tax na day fekk koo xam ne sax même bu tayaloon sax dana la xëcc fexelaa sawarloo ba da ci def dooley poosam ak dooleem lépp la ciy boole def ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Kon nag bu suñ borom dogalee yéen ñaar ngeen bokk wasiila ba noppi nga ñëw fii teew si ndigalal sa sëriñ ba noppi teewal ko moom itamit ci teewaay bi nga xam ne waroon na ko teew te Yàlla dogalut mu nekk Sénégal. Kon loolu daa nekk taxawaay boo xam ne bu rëy rëy la, macha Allah, ñu la ci sant bu baax. Di santit ci macha Allah tudd gi nga xam ne tuddee nañ ko sëriñ Muntaxa Mbàkke studio bi, te loolu dafa nekk lu kawe lool, ndax Baye Muntaxa man damay wax ne mooy borom mbég mi ak taar bi. Loolu moom jàpp naa ne ku nekk xam na ko, ndax man nee naa leen la ñuy def ba tax sëriñ Muntaxa Mbàkke di mer, yaa nañ ci Yàlla musal, ndax moom foo ko gis ma ngay ree, Mooy borom ree ju neex ji, di borom mbég meeg taar bi. Kon jàpp naa ne bu Bamba TV taxawalee lu mel nii ba noppi ñu jël studio bi tuddee ko ko, kon loolu macha Allah lu am solo la. Kon loolu tamit ñu ngi la ci santaat bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci. Waaye tamit suñu jàmbaar yi mën na ma doyal ci moom benn yoon. Sànq lu mel noonu laaj naa ko Serigne Saliou Samb, waaye dinaa la ko laajaat yow it, te mooy taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, suñu jàmbaar ji. Moom it faaw nga mosal ñu ci, donte ne sax waxtu wi xat na, waaye dañ la ci ñaan rek incha Allah looñ ci mën a laabiree incha Allah.
Ilaahi rabbil alamin. Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacké, boo na ci laajee danañ ci sawar, ndax Yàlla dogal na gis nañu ko. Tey dama gëm doon gi ma doon Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax dégg nga dénkaane li dénkoon, li Serigne Touba dénkoon sëñ Mor Absa Lo, ndénkaane loole diirub xalifa Cheikh Mahamadou Moustapha waxul lu ca jëm 1927 ba 45. Ndénkaane loolu Cheikh Ahmadul Khadim dénkoon Serigne Mor Absa Lo ne ko danaa ko jël si, waaye bu ko denc ci béréb bu sawar a yàpp, waaye danaa ko jël si. Serigne Touba mi ngi fi jógee 1927, ki ko njëkk a wuutu xalifatul awal di Cheikh Mahamadou Moustapha 27 ba 45 mu wone ginnaaw. Ñaareelu xalifaam mu Cheikh Mahamadul Fadilu mu toog fi 45 ba 68, waxul ca ndénkaane la dara moom it. Serigne Abdoul Ahad Mbacké toog am ci xilaafa gi ay bis juróom-ñetti fan, ñëw njaareem ci kër Serigne Mor Absa Lo ci Serigne Saliou Lo ñaari yoon, ñetteel yoon mu ne ko ndénkaane li laa jël si. Serigne Saliou Lo ne ko fii de ndénkaane newu fi. Mu ne ko kon bàyyil ma woo borom baraag bi ko dénkaane woon mu ñetteel nu nga jox ma ndénkaane li. Mu ne ko kon danga naan sama yëf laay jël si. Jëmm jooja nag soxna si ci nga ñu laaj, ñu gën koo xamee ci ñàkki caaxaan. Mu gane àddina 23 fan ci weeru kori. Waajuram mu jigéen di soxna Mareema Jaxate, bokk ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke wenn waajur. Waaye tudd nga soxna si jàmbaar, tudd nga boroom fit, waaye tudd nga ko bëgg Serigne Touba, waaye tudd nga liggéeykatam muy Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Yal na nu ko Yàlla dollee fayal. Serigne Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Saliou Samb am na lu mu ci junju léegi ci ni mu defare Touba, ni mu defare Touba, te daanaka loolee lépp ñun mën nañ ne sunuy jamono la. Mboolem lu bokkul ci dëkk bi, ndax sëriñ bi dafa ñaanoon ca Matlabul Fawzayni ne ad'uka an taj'al lahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa wa jannatan li zalikin muridi wa junnatan an hatikin maridi. Sëñ Touba moo ne yow Yàlla, e waay sama borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi defal ma ko dëkku xam-xam, na doon dëkku diine, na doon dëkk boo xam ne ku fi nekk da ngay am nuurul iman, waaye na doon dëkk boo xam ne ku fi nekk da ngay am tawhid. Loo julli ci ay rakkantam, loo jaamu Yàlla, suñ borom nangul la ko, fulal la ko. Na ma ko defal muy dëkk boo xam ne nay ajjanay murit bi namm te soobu, waaye nay pakkub ki féttéerlu. Ki féttéerlu mooy kan? Ki bëgg a dëkke Touba neneen lu bokkut ak ni Serigne Touba bëggee ku ko dëkke ci dëkkam bi. Serigne Abdoul Ahad Mbacké nag loolu moo ko réglé waat ba mu jaar yoon, ba yegg na ci indi ay kalbu ci biir Touba, muy lu doy war. Ba ñu naan waaw ay kalbu ci biir Touba, mu ne ndax boro kalbu kat moo mën a xool moroomum kalboom. Kookaay Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Doy na sëkk rek daana wax ne murit fu mu doon benn ak doon fa junni la war a yemale. Serigne Abdoul Ahad Mbacké bu nu xoolee ci moom dana nu nangoo liggéey, bu nu xoolee ci moom dana nu am fit, bu nu xoolee ci moom dana nu am jom, waaye bu ñu xoolee ci moom dana nu am ngor. Waaye nag Serigne Touba moo wax ne am na ci moom yaakaar. Moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké moo gane àddina ca njaareem ca Buqaxatul Mubaarak. Kon bu ak màggalam dëgmalee nga laaj ndax bokki taalibe yu baree baree bari dañuy dund Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndax lan? Njàmbaaram ga, fitam wa, rawatina daari Hizbut Tarqiyyah. Xam nañu kan mooy Serigne Touba Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, nu fekke ko tatal ko.
Macha Allah, sëriñ Maam As, wax dëgg Yàlla amati nañ mbégte lool. Lii daal moom si dañu wane ne yoonu Sëriñ Touba bi daal nii rek la demee. Moom buntu boo ci dugg rek yaakaar ne foofu la gën a neexee. Kon Sëriñ Touba moo mel noona. Kon macha Allah, te ay jàmbaar rek la yor.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon nag ñu ngi lay santaat bu baax yow tamit, te ñaan suñu borom mu guddal saw fan te wéral say cër, may la nga yeggale sa mbébét ci yoon bi incha allah. Kon xam naa ñu delloo kàddu gi soxna Aïcha incha allah.
Sëñ Maam As, ñu jaajëfal la bu baax a baax, bàyyi la nga jàllale sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf, di santaat suñu boroom, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di delloo njukkal Sayxul Xaddim. Xanaa di santaat rek ci kër gi nga xam ne kër gu yees la gu ñu door a taxawal, te yéene ji ci boroom am, noo ngi ñaan yal na ko Yàlla mottali, muy Bamba TV. Ni ko sëñ Saali waxe rek, doy na sëkk nag am ngeen ab liggéey, ndax xam ngeen ne bi lislaam taxawee ba yonent bi jóge fi, toll na ci 1400 yu teg, waaye ku nekk jaar na fi. Waaye bi Serigne Touba Xaadim Rasul ñëwee, am na copp ku ko amaat ci biir lislaam. Kon copp ko war naa amaat ci ndaw ñi, ndax kat am na lu Serigne Touba dénkoon ndaw ñi: yaa ayyuhal sibyaanu laa tastaqilu anil huda wa bil ulumi staqilu fastaqilu bil hifs wa tilaawa wajtani boo majaalisa saqaawa. Kon yéen am ngeen ci paar boo xam ne rëy na lool, ndax am na lu ngeen war a jëmbataat ci ndaw ñi, am na lu ngeen war a jëmbataat ci soxna yi ci néegu sëy yi, am ngeen ci wàll. Li sëriñ bi taalif fi wet googu bari na. Kon loolu tam na ngeen ko fàttaliwaat soxna yi, jigéen lu mu góorgóorlu ci jaamu boroomam du dugg mukk àjjana fik amul ngërëmal boroom këram. Kon loolu Bamba TV am na ci wàll. Ndaw ñi nga xam ne léegi boo demee ci internet bi lañ bat ay bi jàmbur ak kàddu gu ñàkki teggin, loolu lépp Bamba TV mën na koo defar, ndax kat Sëñ Tuubaa moo defaroon lépp. Kon na ngeen fexe ba ndaw ñooñu xamuñu ni ñuy duggee ci internet bi, ndaw ñooñu xamuñu nan la ñu war a waxee, na leen Bamba TV jàngalaat lan mooy kalaam ak ndaw, nan la soxna war a soloo, nan la soxna war a nekke ak boroom këram, nan la mën a sàkkoo ngërëmal Yàlla ci kër boroom këram. Loolee yaakaar naa ne am ngeen ci rôle bu rëy rëy, ndax télé yi bari nanu nag, waaye Bamba TV mi ngi door am. Te kon Bamba TV kat damay wax ne ci la mbir yi war a leere. Kon dama ne bokki àddina bi, Maam As Lo mi ngi leen di woo ci seen bii nga xam ne ku ko jàpp di nga am lu la leer ci sa diine, waaye nag di nga am lu la leer ci sa àdduna, di nga xam ni ngay doxe, di nga xam ni ngay waxe. Ndax Sëñ Tuubaa kat nee na mboolem bokk na ci li ma Yàlla gën a defal ay teggin, ma diihi mahal adabi la wax. Nee na sama tagg yi li tax mu neex ba ku nekk mën koo déglu dàqal rasulullahi, nee na dafa ànd ki teggin. Kon Bamba TV noo ngi am mbégte lool, waaye ci kàddug Serigne Bassirou Lo sunu sëriñ, li tax nag ñu ànd ci xel mu dal, sëñ Bassirou Lo doomi sëñ Amdi Lo la. Sëñ Amdi Lo, sëñ Madou Fallo mooy waajuram. Sëñ Madou Fallo, sëñ Mor Absa Lo ànd na ak sëñ Touba 20 ans, xañ na dinañ ci mas a ñëw. Sëñ Touba dana ko woon: Mamar, tibbal naa la ndën loo xam ne ku sant loo mën na cee jëfandiku ba saa taxaw te du yëngu. Kon li dafa bokk ca ndën la Serigne Touba tibbaloon sëñ Mor Absa Lo. Xam naa taalib Serigne Bassirou Lo tam mi ngi fi di yëkkati xasida yi, moom it dana ñëw, ñun ak moom ak Cheikh Mouhamadoul Amine nu bokk wenn wasila. Waaye noo ngi ñaan seen ànd bi yàgg lool, te li ngeen séntu ci kër gi yal na ngeen ci am lu kawe seen jot ci barkeb soxna Maam Jaara bintu Muhammadul Muntaxa mi nu ànd liggéey bi. Wasalaamu aleykum, axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Maam As, kàddu yi rafet na bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan suñu borom may la nga yeggale saw yoon li nga bëgg a liggéey Serigne Touba tamit, suñu borom may la nga yeggale ko te liggéey ko. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom nga wax, jàmbaar la, ñëpp ràññee nañ ko ci yoonu murid bi, xam nañ ko, koo xam ne moo defar Touba, mën nañ ne ci yu bëree bëree bëri moo ko fi jëlee. Maa ngi dégg benn taalifam, waa ji naan moo fi aaye woon carte ak naani doom di dox di liis, aaye fi fecc ak tëggi tamaaki sabar ak riiti, pare teg ci ne tereem gi moo jullite. Kon ñëpp xam nañ ne sëñ Abdou Lahad kon moo nekkoon nit koo xam ne dafa xeex ba jot ci li Serigne Touba bëggoon ci dëkkam bi. Ñu jaajëfal la bu baax a baax, di jaajëfal soxna Aïcha, di jaajëfal ñi ñu toppoon tamit ci Bamba TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci teewlu bi ak déglu gi tamit. Ñuy wax ne mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi, ñu ngi lay lancer message que ne ñu abonné ci Bamba TV, ndax Bamba TV ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo jóg ngir liggéey Serigne Touba, te li ñuy liggéey Serigne Touba sàkkuñu ci am-am, sàkkuñu ci dara lu dul ngërëmal Serigne Touba. Kon dem leen ngeen abonné te xam ne Bamba TV moo ngi ñëw. Lépp lu leen réeroon ci mbindum Serigne Touba, lépp lu leen lëntoon ci dundu Serigne Touba ak dundu mag ñu baax ñi, seexi Serigne Touba yi, Baay Faal yi ak yépp, lépp Bamba TV daal tur bëgg nañ mu wuyu boroom. Rawatina nag studio bi nga xam ne tuddee nañ ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, di jàmbaar koo xam ne am na ngërëmul ay baayam, Am ay ngërëmu ay magam, am ay ngërëmu ay rakkam, am ngërëmu taalibe Serigne Touba yi tamit, am ngërëmu jullit yépp ci àdduna bi. Bu ñu nee Serigne Mountakha rek, mën nañ ne dafa taxawu àdduna, taxawu jullit yi, taxawu murit yi, taxawu tiijaan yi, xaadir yeeg laayeen yi, ñëpp. Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, toog fi 200 at yu teg bay dem, ndaxte nekkam fii ci jotaay Serigne Touba bi kontaan nañ ci lool, ndaxte taxawu nañu, jooyuñu benn yoon, jaaxlewuñu benn.